Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, dellusiwaat nanu ci jataay bi nu baaxoo ànd ak yéen, mu jëm ci naafilay weeru koor, te nu di ko jële ci téere Sëriñ Suhaybu bi mu tuddee Qurratul Ayn. Nu toll tey ci guddik 25. Sëriñ Suhaybu Mbakke radiyallahu anhu dafa wax ne guddik 25 ga ku ca julli 8 rakkaa, bu ci ne faatiha ak qul huwallaahu ñeenti yoon. Guddik 25 ga ku ca julli 8 rakkaa, bu ci ne faatiha ak qul huwallaahu ñeenti yoon, bala moo jóge fa mu doon jullee, dees na ko jéggal bakkaaram yépp te Yàlla du ko mbugal mukk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.